Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës ca Matam, ñi yëngu ci wàllug kaaraange ga di gendarme yaak l'armée ba lëkkaloo nañu di wër ñeent ñu ñu njoxt ni ay jihadiste lañu, ña nga yore ngànnaay. Altine ba tey nee na ñi ngi ci diwaanu Matam. Loolee sax indi ab pëccëxoo ci askan wa fa yeewoo. Dinañ ci jokkoo ak sunu naataango ba fa nekk di Ali Bandel Niang. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy comité ad hoc bi ñu sampoon nag ngir mu sëgg ci mbalaanu kiirlaay bu Barthélémy Dias. Tey jii amal nañu ab ndaje, 11 parlementaire yooyee jot nañu koo déglu moom Barthélémy Dias. Buñ ca noppee nag daañu am ab rapport boo xamante ne daanu ko jébbal pencum ndawi réew mi. Conseil national de lutte contre le sida, di kuréel gi nga xamante ni moom mooy xeex jàngoro sida ci Sénégal, la mu bëgg nag mooy 100 boo jël ci limuk ñi am jàngoro ji, ñu fexe ba faj 90. Loolee si mooy seen mbébét. Teg ci nag lii di wàllante bi tukkee ci jàngoro jooje, ñu fexe ba mu dañ fii ci Sénégal. Loolee sabab nañu ko fii ak atum 2030. Def nañu nag ab taxaw seetlu tey ji gannaaw plan bi nga xamante ne tëraloon nañu ko diggante 2014 la jàpp 2017. Askan way yeewoo fële ca Njama Pakao, nekk ca commune bu Ndiaroumé, ñoom la ñu bëgg mooy ñu defal leen ab daara bu mucc ayib bu dëppoo ak jamono, waaye tamit ay tracteurs yoo xamante ne dina leen gën a dimbali ci mbay ma ñuy yëngu. Daañu wax it ci secrétaire général bu FGTS mi nga xamante ni dafa yëkkati woon ay kàddu ca diwaanu Ndar Géej, doon addu ci maanaam agent yooyee doon amal ab ñaxtu te bokk ci UCG. Coordonnateur bu Robotech nag tey jii dalal na xel yi, ndax nee na lu aju ci wàllu payoor yooyee nga xamante ne bokk na ci li agent yi doon ñaxtu, dinañ ci indi saafara du yàgg lool. Lii daan ci toftal li yéeni kay xëyandoo, yaatal gi nes tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, fële ca Matam nee nañ nag lu toll ci ñeenti jihadis ñu njort ni ay jihadis lañu, ña nga ca Matam yori ngànnaay. Loolee ñu ngi ko wax ci altine ji ba tey. Tey ji nag foofee ñi yëngu ci wàllu kaarange ga, muy gendarmerie ba ak l'armée ba, fi mu ne nii nag lëkkaloo nañu ngir wër ñooñee ñu njort ni ay jihadis lañu. Ali Bandel Niang mi ngi ci buumu jokko gi. Ali Bandel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ali Bandel, ni ñu ko waxee rek, xibaar bi xam naa ni indi na ab pëccëxoo ci askan wa yeewoo ca Matam.
Indi na pëccëxoo, la ko waral sax moo di anam bi nga xam ni yenn ci këru taskat xibaar yi joxe nañ ko, ndaxte ñeenti doomi yooyu nga tudd léegi, 3 fan a ngi nii bi ñu leen signalé ci diwaanu Matam, ab baykat la ñu dajal, ñu yore seen ngànnaay, yéeg ci ñeenti vélo, doon ko laaj benn pont ngir kon mën a jéggi dugg ci biir réew mi. Kookee nag dañ ko tere woon, mu daal di leen di signalé, waaye patriotisme am daal di koy pousse ba mu jokkoo ak kilifa yi. Boobu ba léegi nag gendarmerie, armée, police nelawatul, ñu ngi leen wër wër bu baax a baax. Biñ leen mujjee nag signalé diggante Matam ak Ourossogui la, ci tëli bi, ci guddi altine jàpp talaata, maanaam guddi barki bi barki démb, ñu doon kon dawal seen volet ya. Loolu kon moo tax ba armée bi ak gendarmerie kon fu mu ne nii ay check point, patrouille, lépp ñoo ngi koy def. Ñu ngi sàkku si askan wi sax ñu daal di collaborer, ndax xam nga diwaanu Fouta bokk na ci yox yox yenn bërëb yi dem fa wala dikk fa da di te moyen de communication taxul mu demee noonu. Moo tax ba takk dari jamono yi lu ñu gën a privilégié moo di concertation itam ak lu jëm ci wàllu sensibilisation. Ci ñaari dëkk yi nag, Matam ak Ourossogui, li nga xam ni nemmeeku nañ ko démb bi ñu demee ba 10 waxtu ci guddi jot, daanaka mbedd yi dafa yajaxoon lool, ndax dem ak dikk bi wàññiku na, ndax askan wa ñenn ñi ñu ngi doon ragal wàllum opération yooyu nga xam ne takk der yi ñu ngi koy def, waaye ñeneen ñi ni kër yenn kër taskatu xibaar yi joxe xibaar bi mu jural leen ab tiitaange, ndaxte biñ ci tuddee wàllum jihadiste wala wàllum terrorisme tax na daal ba tiitaange gi moom fës na lool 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 ci xar kanamu waa Matam. Donte nag ba waxtu bi ñu àddoon nag ñoom ñooñee di ñeenti doomi aadama yooyu kenn xamagul fan la jant bi di tiimee. Ma fàttali nag ci beneen pegg ba, maanaam ci bële ci réew Mauritanie, jokkoon nañ fa ak ay sources yu nga xam ni xamal nañu ne ñoom moom daanaka ñoom seen armée ga ak seen marine ba daanaka takk der yëpp yëpp la ñoo concentré wu ci dexub Sénégal gi di woytu, ndax xam nga boobu ba léegi diggante mat Sénégal ak Mauritanie wàllum yàcc xaayu frontière bi bokk na ci li nga xamante ni moo fi yàgg waral benn insécurité ba mu waraloon ñenn ci ay sàmba ba nga xamante ni mosoon nañu tere nelaw waa Matam ci ay atte boobu ba léegi kenn mosu leen woon teg loxo. Jamono yi daal ni ko wax waaw.
Ali Bandel Voilà, Ali Bandel, ni nga ko waxee rek, indi na pëccëxoo ci askan wi. Est-ce que lu jëm ci wàllu commerce ba, njënd mbaak njaay ma, est-ce que loolu aussi indi wu ci tuuti gàllankoor, maanaam surtout barab bi nga xamante ne sax askan wi dañ fay faral di dajaloo?
Waaw, indi na pàccxoo surtout ci dëkk yi nga xam ne fa lañ jaar, am dëkk yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci pekkalu dexub Sénégal gi. Mais ci biir dëkku Matam daanaka du benn changement la ñu nemmiku. Xanaa nag méfiance gi rek ñenn ci étranger yi nga xam ni wuñu ak ñun, ñooñu bu ñu leen gisee da ngay gis ni gars yi dañuy xaw a méfiant. Waaye bu dul loolu moom, wax dëgg yàlla, lu dul tiitaange gi ma wax léegi mu tukkee ci xam ne moom la tey taskatu xibaar yu bëri Sénégal moom la ñu xëyee, lii moo gën indi tiitaange ci li nga xam ne moo di réalité bi ñuy dund depuis 3 fan bi nga xam ne ñu ngi dëkk ak Samba bu nga xam ne dañoo yore ay ngànnaay te ñu ragal ñu def jéeyu fii ci gox bi.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Ali Bandel Niang ca diwaanu Matam. Niñ ko waxee rek, lu toll ci ñeenti nit ñu njort ni ay jihadiste lañu lan ñu ne ñi ngi foofu ci altine ba tey. Moo waral kon gendarmerie ba ak maanaam l'armée ba lëkkaloo di leen wër ci biir diwaan ba. Ñu àddu ci leneen muy comité ad hoc bi nga xamante ne nii dañu ko sampoon ngir nag mu sëgg ci mbalaanu kiiraay bu Barthélémy Dias moom député bi. Tey ji nag comité bi amal na ab ndaje, lu toll ci 10 parlementaire ak benn ñoo ko sekk ngir déglu ko. Bu ñu ca noppee daañu def ab rapport boo xamante ni moom la ñuy jébbal Assemblée nationale. Dogal bu mujj bi nag Assemblée nationale ci lay tukkee. Ñu teewlu ci Mantouré bu dee mi ngi ci buumu jokkoo gi. Nuñ ko waxee muy comité ad hoc bi nga xamante ni samp nañu ko ni ki tey ji. Mantouré, maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné Deme, maa ngi la fay.
Mantouré, ni mu ko waxee rek, comité ad hoc bi kon tey ji daje nañu ngir nag xool mbalaanu sutura bu Barthélémy Dias moom député bi. Tey lan lañ ci mën a jàpp lu ci tukkee ni xibaar?
Li ci tukkee mooy 10 député yeeg benn yi nga xam ne commission waxoon nañ leen ñu tànn leen ba nangu ko. Léegi moom la Assemblée nationale député yi doon dëggal. Ñoom itam dañ leen doon laaj ndax ànd ngeen ci waaw wala déet ci 11 député yooyu. Ñoom ñu ne d'accord nañ ci. Ñooñu de mooy Moustapha Diakhaté ak Samba Diouldé Thiam ak Awa Gueye ak Oumar Sarr numéro 1 ak Pape Biram Touré, Alioune Badara Diouf, Ndeye Dieynaba Ndiaye, Mar Diouf, Ibrahima Sané, Aliou Kébé ak Aïssatou Mbodj. Aïssatou Mbodj nag mooy Aïda Mbodj. Ñu jàpp ne lii la. Léegi nag ñii dañuy am benn convocation bu nga xam ne dañ koy yóbbul kii di Barthélémy Dias. Buñ ko yóbbulee ne ko yow ñëwal nga wuyu si nag, bés bu muy wuyu si mooy vendredi 11 novembre. Mu ñëw taxaw, ñu laaj ko ne ko yow lii nu mu demee ak explication yi. Moustapha Niass nag di wax, di insister ne Assemblée nationale moom dindi muuraay wala bàyyi muuraay, bu kenn foog ne parce que moom daf ko demandé rek obligatoirement dafa war a nekk lu am. Mais nag Moustapha Diakhaté di wax ne ah moom 2 at ba léegi mi ngi demandé te moom bindoon na lettre nag, li mu bëgg moom la ñu koy fas yéene defal, waaye ak lu ci mënti nekk Assemblée nationale moom mooy décidé. Barthélémy Dias moom nekkoon na fa, laaj nañu ko, mu xam rek ne moom yëfi politique yi bokk ci tey, bokk ci ëllëg. Li mu bëgg mooy ministre de la justice mi nga xam ne dafa waxoon ci kanamu ñëpp ne moom moo def lu ni mel, ministre de la justice na dellu si waat ne man dinaa ko garantiral justice boo xam ne bu leer la, procès woom dinañ ko def mu jaar ci yoon.
Mi ngi noonu Mantouré, ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Ni nga ko waxee leer na. Kon 10 député ak benn yooyu d'accord nañu ci liggéey boobee ñu leen sas moom Barthélémy Dias. Kon daañu ko convoqué mu war a wuy ji 11 fan lay doon ci weer wii ñu ne. Ñu àddu ci leneen ñeel gën a xeex jàngoroy sida fii ci Sénégal. Lañu bëgg nag mooy fii ak atum 2030 jàngoro ji wàllante bi kenn dootu ko dégg fii ci biir réew mi. Waaye li ñu bëgg tamit mooy 100 boo jël ci lim ñu ko am ñu fexe ba daat ci faj lu toll ci 90 ñu mën a kon jot ci ay garab yoo xamante ni duñu ca sonn. Loolee mooy mbëbëtu CNLS di kuréel gi nga xamante ni moom mooy xeex sida fii ci Sénégal. Tey ji nag def nañ ab taxaw seetlu ci plan rapport bi nga xamante ni defoon nañu ko lu jëm nag ci plan stratégique boobee nga xamante ni 2014 la jàpp 2017. Maimouna Ndiaye.
Ay pexe tëralin yi ñu nas ngir atum 2014 2017 ñu xeex jàngoro bi di sida, ñu daal di xayma bu baax xool fan lañ ci tollu. Li ñu gis mooy ci 100 boo jël 70 ya ay cas la yoo xam ni traité nañ ko, wante lu bari dafa des.
Boo seetee dañu naan boo jëlee 10 jigéen yoo xam ne jigéen yu wérul lañu, yoo xam ne dañuy ñëw consultation prénatale, 7 yi bu ñu ñëwee ñun danañ leen defal PTME, danañ leen defal dépistage, testé leen, jox leen garab. Mu am na yoo xam ne effectivement des na ci stratégie boobu, parce que dañuy gis ni bu ñu traité jigéen yi, bu ñu wasinee après du ñu delloo si, ñu ci bare du ñu delloo si xale yi.
Léeg-léeg ci yenn centre yi nga xam ni fa la ñuy amee garab, garab yi dafay manqué loolu. Ñi nga xam ni Ñooy amal xeex gi ne mënuñoo wax ni ci dëkk bi yépp la.
Bi jógewul Sénégal, donc il faut que tamit oyofal nañu loolu, fàtte woon nañ ko wax ci tubaab. Lépp loo xam ne tamit passation de marché la, ñu ngi ko ñuy oyofal par rapport ak garabu sida, mais par rapport ak aussi yeneen garab. Loolu lu am solo la pour wax ne rek ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo. Donc fi ñu nekk nii, rupture mënuñu koy wax ñun à 100 %. Mun na nag léeg-léeg ñu ne ma am na tuuti fu mu wàcce, ñu xool ñeneen ñi. Donc moo tax dañu am médecin chef de région, dañuy waxante seen biir, gouverneur yi, préfet yi dañuy waxante seen biir.
75 milliards lañu waxoon ne dañ ko cee bëgg a def ngir xeex sida, wante fi mu toll nii 45 yi rek lañu amagum. Secteur privé bi ñu leen di woo ñu jàpp ci bu baax.
Il faut que ñu continuer mobiliser des ressources parce que ñun ñoo waxoon que ni lii la ñu soxla, donc il faut que ñu continuer suñu ay société privée, collectivité locale yi dugal seen loxo ci xeex feebaru sida. Donc société privée yi, naka lañ ciy dugale seen loxo? Dañu am ay employés, war nañu mën a jël en charge employés yi nga xam ne seen ay employés lañu.
Kuréel gi nga xam ni moom la ñu jox xeexum sida, li mu bëgg mooy dem ci askan wi amal fa ñaax ma, wante ñaax boobu nee nañu dafa am yeneen pexe yoo xam ni foog ñu indi ko ngir askan wi bañee gisee mbir mi neneen. Ngir loolu antu nag, foog gox yi ak gox-goxaan yi jàpp ci.
Maymuna Ndiaye, ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy des di wax bi yoon nag ci diwaanu Kolda lay doon, ndax kër docteur ba fa nekk d'hôpital régional ba jagleel nañu ko ay jumtukaay. Jumtukaay yooyee nag, li leen tax a jug rek moom mooy fexe ba gis yenn jàngoro yi cancer yi ci soxna yi. Loolu moo waral nag ab équipe bu boole ay docteur américain daal di amal lu ni mel. Amal nañ fa bis boo xamante ne tamit soxna ya saytu nañu seen bopp te fayuñu ci dërëm. Abdoulaye Diallo.
Cancer col de l'utérus mooy xeetu cancer buy gën a lor jigéen ñi ci kàddu ay technicien fii ci Kolda. Ak ndimbalu ay jumtukaay yi ay docteur américain baaxee hôpital régional, jigéenu Fuladu yi amee feebar bi ni mel soxlootuñu dem ba Dakar ngir faju ji.
Dans le cadre ci benn kii coopération ñëw pour jàppale ñu ci.
Ñoo ngi fii tey ci wàllu partenariat ak ay docteur yu bàyyeekoo réewum Amérique. Ñoom bi ñuy ñëw dañoo indaaleel ay jumtukaay yi am solo lool ci wàllu faj cancer col de l'utérus. Ngir loolu nag, ñaari façon jumtukaay la ñuy indil. Loolu dina tax benn jigéen dootu fi jógeeti ngir dem faju ca Dakar comme na woon. Te incha Allah léegi bile programme door.
Soog a door yi dinañ ko mën a bi wax leen prix bi ak ni muy demee.
Bi ñuy jébbal matériel bi waa hôpital, dañ si amaale ab bés bi ñu jagleel wàllu saytu yaram jigéen ñi ngir seet ndax amuñu cancer, maanaam journée de dépistage du cancer.
Tey dañu nekk en partenariat avec l'hôpital régional ci lépp li nga xamante ni moo jëm ci seet cancer col de l'utérus ci jigéen ñi, mais aussi ci faj ko. Ci liggéey boobu nag dañu am chance ñu daje ak ay partenaires yoo xam ni indi nañ leen Kolda, muy AFLK ak Doc Go Doc, nga xam ne ay organisation yoo xam ne ay médecins américains ñoom ñoo fi nekk. Donc tey ñoom ñoo fi ñëwoon non seulement formé ñu ci nan la ñuy dépister cancer col de l'utérus, mais aussi indi matériel boo xam ne dañ koy bàyyi ak hôpital bi, muy ñaari façon matériel buy permettre ñu def dépistage ak faj cellule précancéreuse yooyu.
Jigéen yi amee feebar bi ni mel bare fi lool, ñooy rafetlu jumtukaay yi docteur américain yi baaxee hôpital régional, waaye di sàkku ndax njëgu paj mi bañ a doon lu kawe.
Gannaaw Kolda, ñu dem ba diwaanu Ndax Géej. Gannaaw kàddu yu mu fa yëkkati woon moom secrétaire général bu FGTS di Sidiya Ndiaye, mu aju woon nag ci 60 agent yooyu nga xamante ne dañu doon ñaxtu te bokk ci UCG. Tey jii coordonnateur bu Robotech mi ngi dalal xel yi, nee na nag lu aju ci wàllu payoor yooyu nga xamante ne bokk na ci li ñu doon ñaxtu, dinañ ci indi saafara du yàgg lool. La mu xamle leneen tamit mooy tardement bi du ci ñoom, waaye nguurug Sénégal moo leen yoreel 4 weer yoo xamante ni da leen koo war a fay. Ñu teewlu ci Serigne Sall Ndiaye ci micro Ousseynou Diop.
Soo xoolee, ñun nekk nañ fépp Sénégal, parce que daanaka am nañ plus de 2000 wala ba jàpp lu ko ëpp ci ay employés yoo xam ne ay borom kër lañ di liggéey ci Robotech, yor ci seen njaboot. Kon dafay metti soo déggee benn nit boo xam ne taxaw fële, te man dama yaakaar sax nit koo xam ne ànd naat xelam wala jëfandikul dara lu bon du génne wax ju ñaaw jooju di ko teg ci ay mbokk ñoo xam ne dañuy liggéey ngir seen dëkk avancé. Robotech mi ngi fexe at état bi Ñu xool nu ñuy fexe ba loolu noonu lu ñuy wax ay salaire tardé wala yu kii dootul am. Te yàggatul, ci kanam tuuti dinañ gis ne loolu dañuy nekk loo xam ne dañ koy fàttaliku di ree, parce que ñi ngi góorgóorlu ñun waa Rebotech ak waa état Sénégal fexe tudd waxtaan ba lu soobee Yàlla salaire benn dootul tardé, incha Allah. Waa état bi yoreel nañu 4 weer yoo xam ne boobu ba léegi joxaguñ ñu ko. Léegi nag lu may def daal mooy ñaax sama frères yi, ñaax sama sœurs yi nekk ci tali bi, dina xam ne certes dëgg la métti na, waaye tamit ñu xam ne c'est une famille, ñu ñëwaat ñu jël poste yi liggéey te xam ne fii bés yu néew dina nekk loo xam ne li ñuy fàttali ko di ree doo xam ne dootul am, incha Allah.
Ca France, coalition Benno Bokk Yaakaar doon nañu janook taskatu xabaar yi, doon tontu nag maître Abdoulaye Wade ma fa ne gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu jëmale ci suñu bàkkum réew. Wax nañu itamit ci leneen muy taxawaayu kujjeg politique gi ci Sénégal. Ibrahima Kamara.
Coalition Benno Bokk Yaakaar amal ab ndaje jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir tontu njiitu réew moon di président Abdoulaye Wade ñeel kàddu yi mu yëkkati woon fan yu ñu génn jëm ci wàllum hymne national bu Sénégal la.
Moi qui suis de Djoudi Diabé, ou celui qui est de Dakar, ou celui qui est de Ndiadiane, ce qui nous unit, c'est la République. C'est pincer tous vos koras et frapper les balafons.
Man mi dëkk Juudi Jaabe ak ki nga xam ni dafa dëkk Ndakaaru wala Gandiaye mbaa feneen ci Sénégal, li ñu tënk boole ñun ñëpp mooy pincez tous vos koras, frappez les balafons di hymne national bu Sénégal, muy bàkk bi nga xam ni ñun ñëpp muy riir ci suñu dënd. Di gis nag njiitu réew ma woon di ci wax ay kàddu yu ñaaw ak ki ko bind na mu mënti demee ak na mu mënti mel, loolu waru ko teg si it muy xas ñi nga xam ne ñooy doomu Sénégal yi, loolu du cëram.
Dans la vengeance, dans la magnificence du pouvoir. Nos pères nous ont toujours élevés dans la tolérance, le respect, la dignité, la discipline et la générosité. C'est ce Sénégal-là que Maître Abdoulaye Wade ne connaît plus. Après 2035, il y aura
Bu 2035 weesoo, beneen Sénégal bu suqaliku la ñuy wax.
Démocratique, républicain.
Jàkkaarloo boobu bu waa Benno Bokk Yaakaar amaloon na taxoon na it ñu leeral mbir yu bëri bëri ngir yemale Abdoulaye Wade.
On aurait aimé le voir animer d'autres conférences.
Bu doon suñu sago ñu dégg ko di ko gis it muy tasaare xam-xamam ci yeneen i ndaje di wax ci li ñeel li suqali réewum Sénégal mbaa réew Afrique yi, waaye hymne bi mu ŋàññ moo ko gunge fépp ci àddina bi 12 fan yi mu def ci nguur gi yépp.
Cet hymne devant tout le monde.
Ibrahima Kamara, ñu di ko jaajëfal. Ñu dellusiwaat fii ci biir réew mi, dem ba ci bëj saalum réew mi, ca Njama Pakaaw ma nga nekkee fële ca commune bu Njaarume. Ñoom nag ab daara moderne la ñu bëgg ñu defal leen ko ci seen diwaan boobu, daara bu mucc ayib, waaye tamit ñu fexe ba ñoom ay tracteur yoo xamante ne dina leen mën a yombal bu baax wàllu mbay ma foofee. Askan wa leneen la ñu ñaawlu mooy forage ba la ñu ne dafa paan te yàgg na lool, ba tax na nag ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal ngal la mu dimbali leen ci jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel. Loole yépp ñu ngi ko xamle ci ab ziara buñ fa amaloon, ziara boobu aju ci njabootuk Dramé bu Njama. Leeral yeeg Bakary Konté.
Jàngale bi ak formation bi loolu nag moo am fii si Njama Pakaaw, si kër Cheikh El Hadj Boukari Sada Dramé, xalif général famille Dramé bu Fodé Saloum Dramé si Njama Pakaaw.
Maanaam sëriñ bi fii, Cheikh El Hadji Boukhari Sara Dramé, lu mu def fii maanaam day jàngale ay doomu daara, ay doomu aadama. Bu jàngalee fii, kooku mokkal dem feneen, kooku jàngale. Xam nga loolu dafa nekk day defar ay nit yi, di leen defar, di leen jàngal, di xam seen diine. Parce que xamal ni nit moom amul dara lu dul diineem. Nit bu amul diine rek am benn problème, am dafa am problème. Kon nag jafe-jafe fii mooy sëriñ bi lépp lu mu def rek da koy def dooleem.
Xalif général bi ak taalibeem di ñaan ñi may leen daara moderne, wante itam ay tracteur pour ñu mën a def agriculture.
Suñu sañoon jàppale bi gën a yokk, am école yu baax, daara yu baax, wax dëgg Yàlla vraiment loolu, parce que fii amuñu dara lu dul béy, béy lañu xam, ñoo ay béykat lañu. Mais jafe-jafe sëriñ bi mooy il faut que mu am benn ay daara moderne yoo xam ne wax dëgg Yàlla dana ko jàppale. Waaw, comme ay tracteur, ay loo xam ne daal dañu mën a dimbali, jumtukaay yoo xam ne buñ ko amee dinañu mën a dimbali pour ñu mën a béy, maanaam béy moderne daal. Vraiment suñu amee loolu dina baax daal.
Njama Pakaaw daal di am ay jafe-jafe ci ndox mu sell fii ci diwaan bi, ndaxte forage bi moo am ay jafe-jafe.
Njama dëkk bu mag la, dëkk bu mag la te dëkk cosaan la. Waaw, fu mu toll nii moom vraiment ndox suñu jafe-jafe la.
Suñu jafe-jafe la, suñu forage bi mu ngi fii. Vraiment forage bi depuis 1994 forage bi mu ngi fii, mais bu dem bu doxee une semaine, semaine buy ñëw du dox. Vraiment loolu il faut léegi dañu dem ci teen bi di kii vraiment bu ñu amee ku ñu jàppale ci loolu vraiment.
Population yi nekk fii ci diwaan Njamba Pakaaw di ne ñi ngi xaar temm ñi daal di leen tabaxal forage bu bees fii ci diwaan bii.
Parlementaire yu CEDEAO yi jamono yi ñi ngi fii ci Ndakaaru di amal ab ndaje mu nekk nag ndaje bu njëkk bi nga xamante ni ñi ngi koy amal biti réew. La ñu fay waxtaanee bokk na ci wàllu mbay mi, waaye ni ñuy fexe itam ba réew yi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ci CEDEAO dem beeg dikk bi gën a mën a yomb. Ndaje moomee démb la door ci teewaayu njiitu jëwrin bu Sénégal ak njiital parlement bu CEDEAO di député bi di Moustapha Cissé Lo. Leeraleeg Aminata Mbaye Sow.
Ñi ay député lañu bokk ci Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Ñoom ñëpp nag dañoo ñëw Ndakaaru. Lii di première réunion boo xam ni defewuñ ko ca Abuja ca Nigéria. Liñ fi waxtaane bokk na ci wàllu mbay mi.
Li nu tàmbali fii mooy dañu jàpp ne war nañu wax ci mbay mi, liñ ci war a def ci alal ci biir communauté bi, waaye réew mu ne it lam war a def plan ba mu am mu jóge ci plan boobu nga xam ne plan régional lañ koy wax, mooy li nga xam ne CEDEAO dañ ko war a bokk pour développer agriculture, def ci xaalis pour am autosuffisance alimentaire, xeex ndóol gi ci CEDEAO.
Programme d'accélération de la cadence de l'agriculture sénégalaise di ab programme bi ñu dalal ngir gën a développer agriculture bu Sénégal. Ñii di ay député bokk ci CEDEAO dañoo bëgg jël ci modèle boobule.
Union africaine ak NEPAD dañoo définir li ñuy wax plan de développement détaillé de développement de l'agriculture, maanaam plan boo xam ne dañ koy yaatal ba mu sew ba ñëpp mën cee jot ngir yëkkati li nga xam ne mooy mbay mi ak càmm gi ak yu mel noonu. CEDEAO mu nga xam ne mooy communauté économique régionale bi gën a njaxlaf ci wàllu woowu, ñoom itam ñu daan ne def nañu benn plan bu ñu tuddee ECOWAP, maanaam mooy politique agricole commune boo xam ne waa sous-région bi yëpp ñoo naan ñun kat lii la ñu bëgg a def, mooy fexe ba yokk efficacité, yokkal résultat li nga xam ne mooy agriculture familiale, waaye fexe itam ba dëgëral li nga xam ne moom la ñuy wax entreprise agricole. Loolu defe naa ne fekk nañ ci Sénégal ndax.
Loole nag ngir mu am faaw ñu gën a rataxal diggante état yi nga xam ne ñoo séq lii di CEDEAO. 5 fan loole lañ fi nar a def fii ci capitale bu Sénégal.
CEDEAO des peuples nag lañ bëgg a ñëw ba nit ñi di yow di man di keneen ku ci nekk yëg ne li ñuy wax CEDEAO kat ndeke du waxi kese, wax ju dëggu la, ndax su ma amee sama carte d'identité bi ma Sénégal di tàmbalee defal, su ma bëggee dem Nigéria du ma laaj passeport, du ma laaj visa, su ma bëggee dem Gambie wala Guinée du ma laaj passeport, du ma laaj visa. Kon loolu mooy sensu ndaje mi nga xam ne am na Sénégal.
Bu ñu génn ci waxtaan yi du ñàkk ñu taxawal ay programme yu bees su ko defee mbay mi ci Afrique de l'Ouest mën a gën a développé wu.
Aminata Mbare Sow, ca Thiès la ñu jëm, benn dëkk ñaari gaal. Foofee màggal nañu li nga xamante ni moom mooy cinquantenaire bu Festival mondial des arts nègres. Gannaaw bu mu amee ba tey, ba ñu ko njëkkee def ci atum 1970 66 jàpp 2016, mat na 50 at. Ci tey jii la ñu bëgg nag mooy gën a yëkkati wàllu caada foofee ca diwaanu Thiès. Maire ba nag wax na, muy Talla Sylla, fàttali na ni foofee ca Thiès am na ay artistes yu xarañ yoo xamante ni war nañu leen a xam fu ne. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop.
Fexe ba dundalaat lépp loo xamante ne jëm na ci caada ak cosaan fii ci diwaanu Thiès tax na nag mairie bi nag jóg doon fàttaliku 50 at yi nga xamante ni moom moo nekkoon premier festival mondial des arts nègres amoon ci atam 1966.
Lenn yëkkatiwu leen lu dul suqali li nga xam ne mooy caada bu bépp nit boo xamante ni suñu nitu dëkk la. Mu jaadu nag ñu gërëm tey jii kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Ndiaye Cosaan, ndax taxawaayam dafa amoon solo. Damay fàttali souvent ne réew mu dul sargal ay magam, ay ndawam duñu sawar. Sargal boobu jaadu na ci moom, jaadu na ci Khady Diouf, jaadu na ci Pape Ibra Tall, jaadu na ci képp koo xamante ni jaaroon na fi tey fësal culture boobu.
Festival mondial des arts nègres, Léopold Sédar Senghor moo ko jëkkoon a xalaat, moom it moo jëkk a nekk maire ab Thiès. Loole nag tax na caada ak cosaan fës lool ci diwaanu Thiès.
Ñépp xam nañu taxawaayu Senghor mi nga xam ne moo njëkk a nekk maire fii ci dëkk bii ñuy wax Thiès, njëkk fi nekk président ginnaaw bi fi tubaab yi jógee. Moom xamoon na soloy caada ba mu sababoon la fi amoon ci atum 1966 boobu, mooy jéem a dundal caada jooju nga xam ne ñun ñu nekk fii ci Sénégal, ñun ñu nekk fii ci Afrique ak.
Suñu doom yi nga xamante ni dañu fee bàyyikoo, seeni maam bàyyikoo fi, ñu juddoo feneen te xam ne fii la ñu bokk, seen caada bi leen boole ñu jéem a seet naka lañ koy dundale.
Amoon na ay xumbateel yu bëri yu mel ni ay conférence lu jëm nag ci wàllu caada ak cosaan, ay professeurs yu xarañ ku mel ni Ibrahima Won nekk enseignant chercheur ci IFAN, professeur Malick Ndiaye, docteur Ibrahima Ba nekk chercheur université bu Thiès, ak artiste bi nga xamante ne ràññee nañ ko ci réew mi ak ci àdduna, muy Abdoulaye Ndiaye Cosaan.
Taal leen lamp yi ndeysaan, festival mondial cosaan ci la woon, taal leen lamp yi ndeysaan.
Cheikh Anta Diop Sey Latir, cant ngërëm ñeel na leen. Ñu tàbbi ci xibaaru biti réew yi, wax la xew fële ca Côte d'Ivoire lu jëm nag ci ñetteelu constitution ba jàll na, wote nañu ko ci ab référendum. Ca Sud Soudan am na ab rapport bu ñu génnee boo xamante ne nii képp na ñi ñu tuppee casque bleu ya, gannaaw nag jàmmaarloo fitna yi nga xamante ne amoon na ci weeru sulet bi weesu ca Juba ba 20 civil ñàkk seen bakkan ak ñaari casque bleu. Ca Niger moom 18 baykat lañu jàpp, lañu gis ni dañoo faatu loolee gannaaw xeexo bu metti boo xamante ne ni amoon na ci seen biir ñoom baykat yooyu. Fatou Bintou Konté.
Fi nga xam ne moo di ci Côte d'Ivoire, ñoom Ivoiriens yi démb ci altine, démb ci talaata gi nag dañoo voté li nga xam ne moo di seen charte réew mu bees. Charte réew mu bees bi nga xam ne kii di président bi Alassane Dramane Ouattara moom moo ko taxawal. Gannaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy kujje gi di opposition bi boycotté nañu nag lii di élection, taux de participation bi ñi ngi jàpp ne atteindre na lu toll ci 42%. Bile constitution bu bees nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi te fare ci Alassane Ouattara jàpp nañu ne dana gën a leeral li nga xam ne moom moo di conditions yi ñuy tabee président fii ci Côte d'Ivoire. Ndax boobu ba tey li di concept d'ivoirité moo fa daan am, di obligé ñi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi seen pap ak seen yaay nekk ay Ivoiriens. Loi bu bees boobu it dana taxawal li nga xam ne moom mooy création poste vice président ak tamit lii di création Sénat. Fii ci Sud Soudan nag, benn rapport bu tàng moom lañ fa génnee ci casque bleu yi. ONU dafa jot bile rapport démb ci ki nga xam ne moom mooy général à la retraite bi di Patrick Kamer, ci taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñooy casque bleu yi ci violence yi amoon ci mois de juillet bi ñu dëppmal fee ca Juba ci Sud Soudan. Ay soldats yoo xam ne ñi ngi bokk ci nguur gi ak tam ay soldats yu bokk ci opposition bi, ñoom ñoo songoon li nga xam ne moo di ay zone de protection ay humanitaire ak ay nit yu liggéey fee ci ONU, ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu rey fa lu toll ci 20 civils ak ñaari casque bleu. Jamono ji nag commandant bi nga xam ne moom moo yoroon bi les missions du MINUSS mooy le lieutenant général Ondieki nga xam ne d'origine kenyane la. Jamono ji kii di secrétaire général ONU di Ban Ki-moon ma ngay ñaan mu tekki ndombal tànkam. Fee ci Niger lu toll ci 18 baykat ñàkk nañ seen bakkan ci jaamalooy amoon seen diggante ak ay sàmmkat. Jamono ji ñu ci bëri ay gaañu gaañu ëpp na 30 te affrontement yooyu dañ koy faral di nemmeeku lu bëri. Jamono ji li nga xam ne moo di jàmm dellu si waat na ca dëkk boobee nga xam ne ma nga nekk ci côté Bangui, ci diggante Niger ak Bangui, ba tax ni ku ci nekk fi mu ne nii sa place yaa ngi fa delluwaat. Beneen rapport tamit génneewaat na ci wàllum cancer du sein, di wane ni jamono ju ñu toll nii ña cay ñàkk seen bakkan dafa jéggi dayoo, bari na lool. Bile rapport nag jàpp na ni ci jigéen yi nga xam ne ñoo am cancer, surtout ci wàllum cancer du sein, fi ñu toll nii bu ñu seetloo lu toll ci 500 millions yu jigéen dinañ ci faatu ji fileeg atum 2030, ndax jamono ji lu toll ci 3 millions yu jigéen ñi ngi ci ñàkk seen bakkan. Mi lim nag mi ngi wane ni cancer du sein ak vieillissement ñi ngi rey population bi, te yokkuteem toll na ci 60% ci ñaari décennies yi nga xam ne ñi ngi ci génn. Analyse bi nag ña ko def moo di Société américaine du cancer, te démb la génnee bile rapport.
Ci tàggat yaram la ñuy yegg si fële ca Kolda. ASC Jam Jam jël na trophée départemental bu ODCAV ca Kolda. Derby bi nag mi ngi boole woon niñ ko waxee ASC Jam Jam ak ASC Plateau. Tir au but ba nag moom moo leen xaajale. Abdoulaye Diallo.
ODCAV bu Kolda moo amal final départemental bu football nawetaan fu ASC Jam Jam bu Sikilo dal di jël ndam li ci kanamu ASC Plateau ginnaaw bu ñu footballee ba ca tir au but.
Ñun tey ñëw nañu ñu jouer match, ñu am ndam ci kaw Plateau, mais kontaan naa parce que tey gis naa équipe Plateau bi, équipe bu baax la ñu am. Ñun tey ñëw nañu ñu jaar ci kaw Plateau, métti woon na parce que man semaine bi yëpp dañ doon liggéey, mais ak huit joueurs ou bien sept lañ doon am, ñu ñëw ñu jouer, ñu am victoire. Man waa Plateau dama leen di féliciter.
Mais c'est le foot, hein. Man je me dis que sur le terrain, quand on regarde sur le terrain, bu ñu xoolee ci terrain bi, Donc amul benn grande différence, sinon bu ñu leen dominé wul. Certes, aujourd'hui dem nañu léegi ba tir au but, tey ñu gagné ñu. Donc damay wax ni donc Yàllaa dogalee noonu quoi, kenn mënu ci dara, dogal Yàlla la. Mi suñu palmarès yëpp, coupe du maire moo ñu dese. Kon donc dinañ def tout pour gagner ko, parce que sincèrement coupe bu ñu soxla la quoi.
Oote jàmm gi parrain bi oote laata jongante bi di door daa mel ni dégg nañ ko, ndaxte bile édition bu 2016 amul benn coow. Noone la Moussa Baldé di président conseil départemental bu Kolda daal di rafetlu mobilisation bi ak gërëm képp kii tax final bi am succès bi ni mel.
Man li may wax mooy Kolda moo ñu boole. Ñun fii mooy Kolda, muy suñu terroir. Ñun ñëpp dañu bëgg a Kolda dem ci kanam. Loolu moo tax mënuñu am xiiroo ak ŋaayoo. Bu Kolda xewalee, ñun ñëpp ay ñëw teew bokk et puis pour Kolda dem kanam. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm vraiment waa Fuladu ñi nga xam ne dañu ñëw teew fete ak jeunesse koldoise bi.
Mu doon it ab final bu askanu Kolda teewee bu baax a baax.
Abdoulaye Diallo, ñi di la jaajëfal. Ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak Barthélémy Ngom.
Macky Sall ak Ousmane Tanor Dieng takk nañu sëy bi ba mu dëgër. L'Observateur ne altine bi ñuy taxawal au Conseil collectivité territoriale, Tanor gërëm na Macky Sall ba fa ngërëm yem, ba noppi nag daal di rafetlu ni Kor Marème di doxalee réew mi. Ci gàttal, L'Observateur ne Ousmane Tanor Dieng delloo na njukkal kii di Macky Sall ci li mu ko dénk. Naka la noppee moom Ousmane Tanor Dieng ci L'Observateur, Macky daal di yëkkati ci biir yéenekaay bi di Populaire ne ko nag sama confiance ci yow dootul lu ñuy naatable. Loolaa tax yéenekaay bi ne Macky ak Tanor démb yeesal nañu li leen boole. Ci La Tribune, Sangeñal di dalal xelu ñiy ŋàññ au Conseil collectivité territoriale ne amalul réew mi benn njëriñ. Ousmane Tanor Dieng ci biir yéenekaay bi ne institution bi ñu ko dénk, li mu ci gis moo di ne dana gën a dëgëral démocratie bi, ndaxte mboolem ñi ci nekk toll ci 150, ku ci nekk ca wàll wa nga féete da nga liggéey lu war a mën a tax démocratie bi gën a dëgër ci mim réew di Sénégal. Li ko firndeel nag ci gëtu Ousmane Tanor Dieng moo di ne gestion inclusive lay doon, maanaam ñëpp gis ci seen bopp. Ba noppi moom Tanor mu ne au Conseil collectivité territoriale dafay lëkkale nguur gi ak gox yeeg goxaat yi. Macky Sall ba tey ci La Tribune sàkku ci conseillers yi ngir rekk ci seen liggéey nañu gën a bàyyi xel baykat yi, artisan yi, ndaw ñi ak soxna yi. Ousmane Tanor Dieng ba tey ci Enquête ne dañoo war a institutionnaliser doxalinu gox yeeg goxaat yi. Seedey Le Témoin ci mbir mi dine Ousmane Tanor Dieng gannaaw 16 at yu mu bàyyee nguur gi dellu si waat na. Ay kàddoom ci yéenekaay bi mu ne Macky jox na ko occasion ngir rek mu daal di liggéeyalaat réew mi. Réew mi ak ni muy doxee di lu ñor Moustapha Cissé. Bariwul li ñu koy dégg, waaye tey jii wax na ci biir L'Observateur lu mu mësulu wax ci diggante Léopold Sédar Senghor ak kii di Abdou Diouf. Moom xalifu Pire bi ne ci njiitu réew yi fi jot a jaar yépp, Senghor la gën a xaritool. 10 at doon na ko ambassadeur ci nguurug Léopold Sédar Senghor. Ba noppi Senghor ci boppam xarit la woon ak papam di El Hadj Amadou Cissé. Ba tey mu ngi denc ay leetar yoo xamante ni kii di Senghor ak El Hadj Amadou Cissé ñoo ko doon envoyé wante. Ci ni Parti socialiste di doxee ci jamono ji ak coow li ci nekk, moom sëñ bi Cissé jàpp ne kenn waralu ko ku dul Abdou Diouf. Li taxoon mu tàggoog Abdoulaye Wade, moom mu ne ay nit a ñëwoon daal di yàq deram di ko booleeg Abdoulaye Wade, loolaa tax Wade daal di ko dàq. Tàbbi ci yéenekaay bi di Walfadjri Quotidien ak la xew Fuuta. Yéenekaay bi ne ay terroriste la ñu fa gis. Askan wa ku ca nekk la ngay def da nga koy seet bu baax. Ñëpp a tiit ci jamono ji la yéenekaay bi xamle. Le Quotidien ci wàllu woowu ne ñeenti jihadiste lañu, waaye nag tax nañu ba kenn mënatul nelaw ca Matam. Yéenekaay bi sax di ñu xibaar ne gendarmerie toogul ndax mi ngi leen di wër. Le Populaire moom ne ñi ñuy wër di ay terroriste dañoo kaalaw ba noppi yor ay kalachnikov. Keneen ku yore woon arme di Ousseynou Diop, di ki faat taximan bi di Ibrahima Samb. Gannaaw 48 heures yi mu def ci gardaaw yi, jébbal nañu ko procureur altine gi ñu weesu, waaye nag Enquête nee na dana fa delluwaat. Keneen ku ay mbiram leerul di Barthélémy Dias. Tey jii la Assemblée nationale di dajaloo ci séance plénière ngir fësal rek turi ñi député yi nar a bokk ci commission ad hoc bi ñu bëgg a taxawal ngir mu càmbar càkkuteefu parquet général cour d'appel bu Ndakaaru ñeel kiir laayu Barthélémy Dias. Enquête ne commission boobule bu liggéeyee ba noppi dafay jëlaat liggéeyam daal di ko jébbal Assemblée nationale 11 fan ci weer wi, ndax dañuy dindi kiir laayu Barthélémy Dias.
Ñu di ko jaajëfal Barthélémy Ngom. Mbokk yéen it, cant ngërëm ñeel na leen yéen jàpp ci xibaar yi ak ci machine bi ba mu sotti. Direction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Kenn dalug jàmm ak programme yu Télévision Futurs Médias.